Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Comme ni leen ko waxee woon rek si waxtaan sëñ Mat Saxiir Lo ak daaray Kokki, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla suñu borom xew-xew bi nekk si àdduna bi muy feebar boobu lëmbee, Yàlla jële ko fi. Barke alxuraanul karim, barke Cheikh Amadou Sakhir Lo. Waaw, tey nag ñuy waxtaan nitu Yàlla bu mag, di xaar gaa yi génn fii ak nangami minute rek, ngeen def ñu signe. Macha Allah. Waaleykum salaam, Sëriñ Mbay Bay sang sëy, ñoo ngi ziar. Nga xaar fii ak quelques minutes gaa yi génn, bu ko defee ñu mën a wéyal waxtaan bi ci Cheikh Ahmadou Sakhir Lo ak daaray Kokki ak li ci aju. Macha Allah, tabaarkàlla. Kenn ku ne xam na ni askanu looween waa Malo yi dañoo yàgg jàngale alxuraan, maanaam alxuraan moom dañ cee yàgg di dox, di ko tasaare, di ko jàng, di ko jàngale. Kon Cheikh Ahmadou Sakhir Lo ci askan boobu la bokk. Waaw, ndax maamaatam ku ñuy wax sëñ Matar Naar Lo daan na jàng Kokki, ñëwoon na Kokki ci Maam Matar Ndumbe Diop. Ba mu fa jógee nag ci Maam Matar Ndumbe Diop, Maam Matar Lo, Maam Matar Naar Lo ci la sanc dëkk bu ñuy wax ñoom rek en 1903 la sanc dëkk bu ñuy wax ñoom rek, moom it ànd ak ay taalibe yu bari yu ko toppoon, mu leen di jàngal. 1903 boobu nag moo daje ak ganek àdduna sëñ Ahmadou Sakhir Lo. Maanaam maamaatam, maamam sëñ Matar Naar Lo, bi muy sanc ñoom rek ngir di fa jàngale alxuraan ak di fa tarbiya ay ndongoom, di leen aw la ci yoonu siraatal mustaqim, ci lañ sëñ Mat Sakhir Lo gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Ngeer Malal. Waajuram Maam Njaay Anta Silla Lo, waajuram bu góor doon jàngalekat alxuraan, waajuram bu jigéen soxna Faati Ja, loolu soxna sell moom it su bëggoon alxuraan. Ñoo meññ sëñ Ahmadou Sakhir Lo ci Ngeer Malal. Ngeer Malal nag lu tax waajuram demoon fa mooy dëkk ñoom la dafa xawoon xumb, mu puus fa di fa jàngale alxuraan. Moom la ñuy wax pencum Maam Njaay Anta Silla. Pencum Maam Njaay Anta Silla looloo ko indi ca bi ca Ngeer Malal. Sëñ Mat Saxiir nag ci diir bu gàtt bi muy am ba 2 at, waajuram yor na ko, jàngal ko alxuraan. Après noonu la ko jox beneen papaam ku ñuy wax sëñ Ale Lo ci Louga, mu nekk fa di fa jàng, di fa jàng ba kooku laxas. Sëriñ daara yi ni daan def, buñ toogee ci diir jàng ci ab diir, toog fenn jàngale fa ab diir, ba noor jot dañuy nooraani, maanaam li ñuy wax nooraan, jóge benn dëkk dem beneen dëkk ngir améliorer seen ay conditions de vie, wala dem ci yeneen pénc ngir jaamu fa Yàlla, def fa lañ fay def ci lu baax. Sëñ Mat Saxiir ànd ak moom fu ñuy wax Mbawoor. Mbawoor ci dëkk ci côté Ngumba Géewul gi la nekk, Ngumba Géewul côté yooyu la nekk. Mu nekk noonu jàng kër, jàng na tamit Ndar. Fi mu jàngi dañ koy tënk ci lu gàtt. Jàng na ci sëñ Birahim Jóob Ndar, jàng na it Njaayeen Kàdd ca Saalum, jàng na fii ci Buudi Saaxo côté kër Momar Sarr, jàng na kër Maa Anta Jóob fii côté Belal Jóob, jàng na it Mbuur ci góor gi Alaaji Ahmadou Wàdd, sëñ Modou Wàdd ca Mbuur. Waaye cursusam fi mu jaar yépp nag dafa nekk ñaari jaaruwaay. Bi muy njëkk a laxas di jàng en tant que doomu soxna, en tant que bëgg xam-xam, fa la demee ay Ndar ak yooyu, mooy njàngam mu njëkk ba. Te Ndar waxoon nañ ni ku mel ne sëñ Abdul Aziz Sy Dabaax, sëñ Abbas Sall ak ñu mel noonu la fa bokkaloon di jàng, mook sëñ maam Abdul Aziz Dabaax mu Seydi Hadj Malick ak sëñ Abbas Sall bu Louga bi. Jàng noonu Ndar ci góor gi Birama Diop. Góor gi Ibrahima Diop nekkoon na benn muxaddamu maam Alaaji Malick. Ba mu fa nekkee tamit nekkoon taalibe bu nangoo jàng, bu déggal sëriñam, déggoon ndigal, daan jëf ci ndigal. Ndax ci taarix, ci gëstu nit ñi ko waxee ni ba mu nekkee Ndar di jàng, am na bés seen sëriñ ni leen sant leen ab liggéey. Fekk tawoon na ba taa conxóor ba fa ñuy jànge, mu amoon ay taataa yoo xam dafa bari ndox. Sëñ Mat Saxiir, sëriñ bi ne leen na ngeen ma sëkkal fii diw ak diw ak diw, waaye sax Tudd ci sëñ Mat Saxiir, waaye lim na ñetti nit ni leen diw ak diw ak diw, na ngeen ma defal liggéey boobu, ngeen sëkkal ma. Am na ñu ni ñooñu tàmbali nañ liggéey ba, ñiy sëkk ñetti paan wala ñiy def benn soo, ñiy def kii, daal di bàyyi. Sëñ Mat Saxiir moom nekk ca rek, nekk ca rek di sëkk. Waa di wax ñiy suivre, man ngeen suivre di partager waale ndax ñeneen di ko gis, mu gën a yaatu incha Allah. Yéen ñuy suivre, kuy suivre rek mën nga partager waale incha Allah. Mu nekk di sëkk, di sëkk, di sëkk, di sëkk ba sëriñ bi ñëw. Ah, bi sëriñ bi ñëwee nag ni ko: "Waa kii du sëñ Mat Saxiir Lo?" Mu ne ko: "Waaw." "Kii Ahmadou Saxiir?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow looy def fii? Ana ña nga nekkaloon?" Ah, mu ni ñoom kat daanaka dañoo sëkk ku ne benn rek daal di dem. Mu ne ko: "Yow nag?" Mu ne ko: "Ah, man kat ndigal nga ma joxoon, moo ndigal laa dégg rek moo tax man la nga di ko jëfe." Mu ni ko laa. Mu ni ko nag: "Yàlla na nga am ñu lay sëkkal, di la sëkkal, di nga sëkkal, di la sëkkal ba nga doyal." Loolu ci biir waxtaan bi dinañ ci ñëwaat ba mu demee ba sanc Kokki ak ña ko doon sëkkal incha Allah. Ni ko nit dinaa la defal ni ma Seydi Hadj Malick Sy daan defal. Soo daan kontaan ci man dana ma may ay téere, daal di jël téere yu bari daal koy may moom sëñ Mat Saxiir, ndax dégg ndigal ak jëfe maanaam lu ko sëriñam sant. Noonu mu nekk fa di jàng di laxas ba mujj gi mu ñëwaat ci waajuram Louga, daal di féete Louga. Yenn saa yi mu ñëw Louga ba benn bés mu daje génn góor. Góor googu ni ko: "Yow xanaa de sëñ maam Cheikh Mbay Kabir lañ la tudde?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bul def ni wolof di def, del def sa waajur nekk rek nga nekk fa, del dem seeti sa turandoo sëñ maam Cheikh Mbay." Waaye loolu fekk na boobu bi mu jàngee ba pare ci première cursus am, première état bu jàngam, mu sañcoon nag ci début année 30 yi, mu sañc benn daara fële ca Ndalla. Ndalla presque c'est à 8 kilomètres ou 5 kilomètres de Kokki, mais boobu ci initiative boppam la sañcoon daara. Bi mu sañcee daara di fa jàngale comme doomu soxna ni daan def, ndax askan bi mu bokk askanu alxuraan la, ñoom jàngale alxuraan rek lañ xam. Mu nekk fa, di fa nekk fa, nekk fa ba jëmmi jamono nag mu dem ziyaara ji maam Cheikh Mbay. Bi mu ziyaara jee maam Cheikh Mbay, maam Cheikh jour boobu di waxanteeg moom ci xam-xam, wax ak moom ci xam-xam, dugg ak moom ci xam-xam, di expliquer ci xam-xam ba jataay bi yépp yéemu. Ba mu demee, maam Cheikh Mbay am ku mu wax ni ko: "Xam nga sama jataay bii ak Mat Saxiir mii lu ma si jublu?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ne ko: "Damaa bëgg mu bëgg xam-xam, gëstu ci, sori ci. Loolu moo tax mu waxee ak moom nii tey." Nee na jataay boobu mu am ak maam Cheikh Ahmadou Kabir, ba mu jugee ca jataay boobee dafa demaan Ndalla ca daara ja, waaye amatul envie continuer jàngam ko jàngale, amatul envie continuer jàngale, ndax fi maam Cheikh jaar ak moom ci xam-xam dafa nàmpatal ci moom gëstu. Te daara ja doon na fa jàngale, ndongo yi miin ko, mu xaw a nekkub lim, mu am kersey nag tëj daara ja, tàggu dongo yi, ndax affection bi nga xamante si ni dongo yi amoon nañ ko ci moom. Ah, mu daal di jëf benn doomu nijaayam ku ñuy wax maam Xaali Ja, doomu nijaayam la, sëñ Moustapha Dia su ma juumul, ak soxna Faat Dia mi meññ sëñ Mat Saxiir, ñoo bokk ndey ak baay. Mu bind ko benn lettre daat ko koy jox, ni ko nag na nga tëj daara ji, dongo yi kenn ku ne nga delloo lañ ci seeni wayjur, sàq mi li nekkoon ci sàq mi mooy grenier bi, nga jël ko jox ko àddiyee maam Cheikh Mbay. Daal di laxas nag dugg ci àll bi, dem di jàngi, di wër foyer religieux yi ak daara yi ak fu mu yaakaar ni mën na faa mot li ko àlloom ba mu gën a kawe. Ci noonu ci la dem nag ay Njaayeen ka, ay Saalum, ci la dem tamit Mbuur. Cursusam bi gën a kii foofu mooy Mbuur. Fa la xamante woon ak ku ñuy wax Alaaj Tafsir Baaba bu Barñi. Ñoom ñaar ñoo fa nekk noonu di jàng ba Alaaj Tafsir Baaba boobu gis ay jikkoom, gis ni meloon ci xam-xam ak jikkoom yu bari, mu nawloo ko, fasanteeg moom kóllëre. Bi mu fasanteeg moom kóllëre, mu ni ko: "Yow de incha Allah, yow sëñ Mat Saxiir, su ma amee doom bu góor dinaa ko tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te su fekkee da ngay jàngale alxuraan, yow laa koy jox nga jàngal ko." Loolu plus tard dinañ si ñëw ci benn taalibe boo xamante si nii ku marqué daaray Kokki la, te kooku Alaaj Tafsir Baaba boobu muy woy juróom, muy Alaaj Mamadou Diouf ambassadeur. Bi nga xamante si nag jóge na ci njàng moomee, mu demaat ci deuxième état bu jàngam, ba tey am na ambition sanc daara.
Ndax jamono boobu doomu soxna yi ku ci jàng ba am xam-xam, li ngay njëkk a def mooy samp daara, boole kook liggéey, soit ngay bay wala ngay def commerce, waaye da nga samp daara jàngale alxuraan, rawatina ci askan bi mu bokk. Bi mu ñëwee nag ba benn bés gàmmu Louga 1939, mu turandoom ak sëriñam maam Cheikh Mbaye ni ko kat yow foog nga dem Kokki, falaa da dëhël, demal nga jàngal ko, demal nga jàngale fa alxuraan te Yàlla tax, ku ñëw nga jàngal ko te Yàlla tax, bul xool murit, bul xool tiijaan, bul xool xaadar, bul xool laayeen, ku la ñëw pour jàngal rek na nga ko jàngal te Yàlla rek tax. Foofu nag xawoon na am tuuti lu ko animé, ndax bi ko maam Cheikh di wax demal Kokki da ngay jàng, da ngay samp daara, am na ñu ne xelam doon na dem ci ñoom rek, ndax dëkku ay maamam la. Xelam tamit dem na ci Ndar, ndax fa la nekkoon di jàng. Waaye maam Cheikh ni ko ah, waaye Kokki la de, Kokki la. Waaye tamit ba mu ko yabalee, da koo yabe, da koo yab, maanaam da koo am lu mu ko saa ci alxuraan. Comme dafa amoon mission taxawal daara alxuraan, am fu mu fekk daara, am fu mu ko war a yóbbu, mu ni ko nag daat ko taril ba daat koy wax benn aaya alxuraan boo xam ni mi ngi ci suuratul Anfaal, verset 30, la sourate 8 verset 30: wa is yamkuru bika allazina kafaru li yustibuuka aw yuxtuluuka aw yuxjiruuka wa yamkuruuna wa yamkuru laahu wa yamkuruuna wa yamkuru laahu wallaahu xayrul maakiriina. Aaya alxuraan boobu nekk suuratul Anfaal la ko maam Cheikh Mbay wax. Aaya boobu buñ ci taxawee danañ xam sëñ Mat Saxiir mission bi mu yoroon, bi mu waroon a samp, li mu waroon a samp Kokki, war koo taal mu tàkk. Ndax aaya boobu boroom xam-xam yi wax nañ ni ci yonent bi la wàcc Màkka, alxuraan ci yonent bi la wàcc, waaye boobu Màkka la. Bi nga xamante si nii yéefari Màkka ñi ngi complot yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir rey ko wala ngir tëj ko wala ngir bañ mission bi mu nekk mu àggale ko. Bi nga xamante si nii ñi ngi dajaloo nag pour xool plan ban lañ war a teg ngir daaneel ko. Bi nga xamante si Abu Jahlin proposition yu bari lañ def ba Abu Jahlin mujjee joxe proposition bi nga xamante si nii mooy nan jël ci tribu yu Màkka yi xale bu góor bu fa gën a am doole, ñu jox ko jaasi, buñ fekkee yonent bi muy nelaw ñu dóorandoo ko rey ko. Bu ko defee waa Bani Hashim fi nga xam si fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk duñ mën a déclarer kenn guerre. Bu ko defee ñun dañuy jël rek, dañuy ñëw rek fay, ngeen baal ma, su ko defee dañuy fay rek prix du sang bi nekk ci jàmm. Bu ko defee waa Bani Hashim duñ mën a déclarer ndoo kenn guerre. Plan boobu lañ tegoon ngir rey yonent bi. Ba nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag wax na Seydina Alin mu tëdd fa mu waroon tëdd. Xam ngeen histoire boobu bu gudd la. Foofu nag la suñu borom yebal Jibril alayhi salaatu wassalaam, wax ko mu wax yonent bi aaya boobu ba pare teg ko ci ni ko am nga ndigal jóge Màkka dem Medinatul Munawwara ngir rawale diina ji, yóbbu woote bi lislaam foofu, nit ñi fekk ji la fa. Histoire bu ñëpp xam la. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem kër Seydina Abu Bakr, ñu jënd giléem yi ba war a dem jóge Màkka dem Medine. Aaya alxuraan boobu nag la maam Cheikh Mbaye wax sëñ Mat Saxiir. Mbokk yi, xool leen foofu, kee dafa am ndigalu boromam ngir jóge ci dëkk dem ci beneen dëkk ngir rawale diine. Kii tamit am ndigalu sëriñam mu jaarale ko ci ndigalu Yàlla ni ko jugeel dëkk bi dem dëkk bale dem def lee. Kon mu war a xam ni kon la muy defi mission bu mag la, dana am ay obstacle, dana am ay épreuve, dana am ay défis yoo xam si war na koo relever. Ndax défi yooyu mooy indi ci ñu wax ci la fondation du Daara de Koki. Waaye bala ñuy wax fondation Daaray Koki, il faut ñu wax aussi jamono boobu l'enseignement du Coran au Sénégal, maanaam njàngalem alxuraan fii ci Sénégal. Ndax nekkul loo xamante si nii dafa xëy rek sotti, nekkul loo xam ne comme tey da ngay am sa benn terrain bu yaatu ñëw tabax wala daaj say zinc ñëw ni da ngay jàngale alxuraan. Déedéet. Période boobu Sénégal dafa nekkoon sous domination coloniale. Autorité coloniale dafa installé wu di xeex ngir am li di bëgg a assimiler les indigènes, maanaam imposer seen culture, seen civilisation, seen ay mode de vie ak seen doxalin. Sëriñ daara yi nag jamono boobu ñoom ñoo nekkoon Sénégal di contrer système tubaab bi.
À travers l'enseignement du Coran, à travers l'enseignement des sciences arabo-islamiques. Kon daara yi dañoo mës a nekk une forme de résistance coloniale. Daara yi alxuraan dañoo mës a nekk une forme de résistance coloniale boo xamante si nii fa la ñuy forger, fa la ñuy façonner les citoyens du pays. Tubaab bi nag loolu arrangé wu ko woon. Ci la nga xamante si nii Faidherbe bi ci boppam, le 22 juin 1857, ci la jël benn arrêté boo xam ni dañuy jéem a nag régulariser, jéem a am contrôle ci daara yi ak ci enseignement coranique. Décret 22 juin 1857, nga xam si bokk na ca article 2 lañ ca wax ni bu fekkee ni sëriñ daara bi dafa bëgg a tijji daara ci Ndar, ci Saint-Louis, bu fekkee Ndar la dëkk, na def demande, na am certificat de bonne vie de mœurs, na indi acte de naissance am, ba pare teg ci tamit ay mesures yoo xam ne dañuy accompagner ki tijji daara d'ici 12 ans, ba xam daara ji rapport chaque mois day def rapport indi ko bureau politique, la direction des madaras lañ ko doon wax, des écoles coraniques. Kon loolu moo xewoon Sénégal. Arrêté boobu yamu ca. En 1870 dem nan ba indiwaat beneen arrêté, ku ñuy wax Vallière defaat na beneen arrêté le 28 février 1870, ba nga xamante ni arrêté bi njëkk a def muy 22 juin 1857 indiwul nag ay attentes, maanaam satisfairul seen ay attentes. Ñuy defaat beneen arrêté ba tey di réguler nag enseignement coranique. Nga xam si jamono boobu ku bëggoon ubbi daaray alxuraan da ngay bind demande tubaab bi. Tubaab bi mooy teg conditions yi muy valider, tubaab bi mooy xool ki muy neex mu jox ko ndigal, ku ko neexul doo tijji daara. Ànd ceeg ay mesures yu sévères, mesures yu sévères. Am na ñoo xam si def nañ demande ci archive yi, gis nañ ko. Am na ñoo xam def nañ demande, tubaab bi accepté leen. Am na ñoo xam si kenn accepté wul seen demande ba tey, ndax nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Kon ci contexte boobu la daaray Kokki juddu. Waaye nag daaray Kokki bañ koy tijji, kenn ñaanul ndigal tubaab, ndigalu borom bi la jaare ci maam Cheikh Mbay mu jox ko ci sëñ Mat Saxiir. Nekkul woon dañoo bind tubaab bi ngir di ko laaj daara. Noonu tamit am na yeneen daara tamit yu tijji Sénégal yoo xam si ci comme daaray Kokki lan tijjeendoo te ñaanuñu ndigal tubaab bi, te ba tey daara yooyu ñu ngi wëy. Kon donc ci contexte boobu nag nga xamante si nii àggoon na ci, yemul rek ci régulariser daara yi ak ay décret nangam nangam, àggoon na sax ba taal ay daara. Université de Pire en 1864 ci gouverneur Vallière, fa lañ ko taale, fa lañ taale université de Pire, yàq fa lu bari ci xam-xam. Kon daaray Kokki ci contexte boobu, ci bëccëgu gàmmu, maanaam barkeeg gàmmu, xool leen choix boobu, barkeeg gàmmu, ci la daaray Kokki sosoo, ci la maam Cheikh Mbay joxe ndigal te taalibeem turandoom ngir mu dem Kokki. Kon ñu ñëw sëñ Mat Saxiir bi muy dem Kokki. Loolu ndax guddi gàmmu kër maam Cheikh, kenn ku ne xam na ni mu doon mel. Taalibe maam Cheikh Mbay yi fu ne leen doon jóge ci biir Sénégal di ñëw Njàmbur. Ba tey kuy ñëw Louga gàmmu, gis nga kër maam Cheikh Mbay ni muy mel gàmmu, ci sunna, ci jaamu Yàlla ak ci yëg sa borom la nga fay am. Loolu sëñ Mat Saxiir war ko faa bàyyi te tàmm na ko ngir dem Kokki nag. Mu tiisoon ko lool, waaye wax nañ ni ba mu ci diisoo ak ay waajuram bu góor, dañu ko: "Ah, lii ndigalu sëriñ la, sa ndigalu turandoo la, sa ndigalu sëriñ la, des koy jëfe." Ci la laxas nag ngir jóge Louga dem Kokki. Boobu nee nañ benn nit rek la àndal bi muy ñëw, ku ñuy wax Barham Gueye wala Ibrahima Gueye, nekk ab jarbaatam, moo doon première taalibeem. Wax nañ ne bi mu agsee Kokki, ay guddi la fa yegsi, ay guddi la agsi Kokki. Ci leeraay bi muy xool, nekk di contempler étoiles yi ci guddi gi ba fajar jot, di xool, jaaxle ndax ci barab bi mu ñëw. Fekk boobu maam Cheikh joxoon na inson, boole woon na ko ak sëñ Modebbo Diop, sëriñ Kokki, ngir mu jox ko suuf, mooy fi daara ji nekk noonu. Xam nga tubaab yi tamit ñoo lotissé Kokki. Xam nga Kokki lotissement am dafa nekk lotissement macha Allah bu jaar yoon. Tubaab yi dana lotissé woon foofu, bàyyi ko noonu ngir ëllëg mbiri diine, ci li gëstu yi wax. Bi mu ñëwee nag, fekk na ni barab boobu daara ji nekk, barab boobu mu nekk, am na benn naar bu fa daan nekk, benn naar boo xam ne fa la daan nekk moom kese, wéet ba nit ñi sax jàpp ni dafa wéradi. Bi keroog nag sëñ Mat Saxiir ñëwee, bi sëñ Mat Saxiir ñëwee, ci la ni: "Aa, borom place bi ñëw na, borom barab bi ñëw na, Kon bokk mu daal di dem bàyyi sëñ Mat Saxiir ak barab bi. Mu nekkoon barab boo lëndëm këruus, ay garab rek a fa nekkoon ak ay ñax. Moom mu fexe ba def fa, daaj fa benn néegu ñaxam, yor benn dongo, yor benn dongo. Ba mu fa agsee tamit, wax na ni date bi nee nañ 4 mois, 3 wala 4 mois avant deuxième guerre mondiale di tàkk la fa ñëw. Xam ngeen deuxième guerre mondiale, su ma juumul, le 1er septembre 1939 la déclenché wu. Kon moom ma nga fa agsi le 2 mai, le 2 mai 1939 ci la agsi ci guddi. Kon bu dee ci weeru rabiul awal, maanaam 12 fan ci weeru gàmmu, 12 rabiul awal 1800, yaakaar naa ci année yooyu moo nekk, moo tombeek atum 1939. Mu ñëw yor benn dongo, benn taalibe. Kokki metti lool, metti lool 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 en 1939. Ndox teen ngay dem lu sori gas ay teen, luy tàkk doo ko gis ndax boobu Kokki amul courant. Boo bëggee jàng alxuraan guddi gi, ay matt ngeen di taxani taal ko. Kon ci contexte boobu la daaray Kokki taxawee. Lim naa sànq daara yi ni ko tubaab bi doon defee, ni leen doon defee oppression. Gis ngeen tamit daaray Kokki kon sans moyen ak benn taalibe lañ ko sance, mu war a tàkk nag, war a tasaare. Loolu dama koy wax ndax ki nga xam si ni tey day dem Kokki tey, gis daara ji, gis tabax yi, gis taax yi, mu xam lii fan la tàmbalee, ñu xam ne à partir de zéro la borom tàmbalee. Te bu agsee fii, wóolu Yàlla, wéeru ci Yàlla ak liggéey ak jëfe ndigalu sëriñam moo ko jox. Waaw, ndax suñu borom kat comme nar a añ loo ëllëg dana la liggéeyloo te dana la nattu. Noonu nag bi ñu demee ba 1940, maam Cheikh Mbaye Kabir radiyallahu anhu yamul rek ci sëñ Mat Saxiir yebal ko Kokki ni ko demal, waaye it da koo jox njabootam, yëkkati njabootam jox ko. Mën nañ cee wax sëñ Sam Mbaye, mën nañ cee wax Alaaji Jiili, ndax sëñ Sam bi muy wax waajuram dafa bëgg jàngi xam-xam laxas dem Kokki, ñaanal na ko, jox ko ndigal ni ko tamit boo demee ci sëñ Mat Saxiir, bu la jàngalee taxool ak moom, bu la jàngul taxool ak moom. Ñu agsi Kokki, sëñ Sam mi ngi ñëw Kokki 40 ak Alaaji Jiili. Kon ñëw googu tamit sëñ Sam ñëw Kokki dana am beneen dimension bu mu yóbbu daara ji, ndax nit ñi bu ñu yëgee ni ah, sëñ Mat Saxiir kat maam Cheikh Mbaye yebal na ko, waaye tamit jox na ko njabootam. Kon loolu benn genre garantie la, wala benn genre assurance, wala benn genre ni ko ni jox sanc naa la ne la demal tabax daara, waaye it jox naa la sama njaboot. Ñoo ngi nuyu professeur Mamadou Mansour Diouf, ñoo ngi lay ziar bu baax ci seetaan bi, di la ñaanal sa taxawaay ci feebar bi, gis nañ ko bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla kàttanal la ba feebar bi jóge fi. Di donga daara it, di taalibe, jërëjëf. Di wax ni contexte boobu tamit Kokki maam Cheikh Mbaye njëkk faa yebal sëñ Mat Saxiir, njëkk na faa yebal benn taalibeem en 1902 ku ñuy wax sëriñ Modou Fall Kokki. Sëñ Modou Fall Kokki moomu moo fa njëkk sëñ Mat Saxiir en 1902 ba ni mu génne àdduna en 1926. Kon kooku am na liggéey bu mu fa jotoon def ba njabootam des fa, ku ñuy wax sëñ Mbaye Kébé Fall. Sëñ Mbaye Kébé Fall boobu tamit bokk na ci ñi njëkk a jox sëñ Mat Saxiir ay doomam ngir ñu jàngale alxuraan foofu ci Kokki. Kon déjà première promotion bi rek ay personnes de qualité la woon, ndax seen juddu, ndax seeni wayjur ak seen taxawaay ci diine. Mooy njabootu sëñ Mbaye Kébé Fall, di taawu sëñ Modou Fall, di sëñ Saam, di Alaaji Jili, di tamit sëñ Ahmadou Lo Njéeme, doon mbokk ci sëñ Mat Saxiir, jege woon ko lool tamit. Waaye période boobu tamit daara ji commencé di jànkonteeg ay jafe-jafe, waaye sëñ Mat Saxiir ci pédagogie am ak engagement bi mu amoon ci jàngale alxuraan, ndax yiw yi ci nekk, ndax yenn saa salaam moo ne ki gën ci yéen mooy ki bi mu mokkalee alxuraan ba pare mu koy jàngale. Expliqué naa sànq contexte bi nga xamante si nii ci lañ doon créer daara yi alxuraan yi ci Sénégal ak ni ko tubaab bi doon contrer. Waaye Yàlla di def, Yàlla di def, 1942 Kokki am benn nit bu fa njëkk a tari alxuraan en 1942. Nga xam si sanc nañ ko 39, 40, 41, 42, maanaam ci 3 at am ku fa mokkal alxuraan, donte njëkk fa woon a ñëw, muy sëñ Sam Mbay, daat fay tari alxuraan. Loolu nag am fu mu yóbbuwaat daara ji ba nit ñi dafa indi seeni doom. Waaye ba mu taree demut, toog na fa ab diir. Waaye def tamit ci même année boobu Àdduna bi amoon lu fi nekk lu mel ne peste jamono boobu, comme feebar bi am nattuma ko, rey nit ñu bari ci àdduna bi, daal di ravager la région de Louga. Bàyyiwul woon daara ji, ndax premier taalibe sëñ Mat Saxiir ci peste boobu la nelawee, muy Baraama Gueye. Ci peste boobu moo ko mujj yóbbu. Mu nekkoon lu tiis. Sos daara, ndongo bi nga njëkkoon a am, ndongo bi nga njëkkoon a am daal di faatu. Kon loolu tamit ay signe la yoo xam ne Yàlla da ko doon teg ay nattu, mu koy muñ moom sëñ Mat Saxiir. Loolu lépp mu dëgërlu, takku, xam mi mission bi mu yor nekkul lu yomb, ndax kat suñu Borom moo wax ci Alxuraan ni: yéen xanaa yéen da ngeen naan da ngeen a gëm Yàlla rek te Yàlla du leen tegi nattu. Yàlla ku mu bëgg dana ko teg nattu. Alif laam miim, ahasiba in insaana an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun. Suñu Borom ku mu bëgg rek dana la teg nattu. Kon moom aaya boobu la gëmoon, nekk ca. Bi nga xamante ni tamit dem nañ ab diir encore, daara ji lakk, ndax boobu nee naa leen ay néegu ñax la, amul woon tabax, amul woon zinc, ay ñax kese la woon, néegu ñax. Daara ji lakk, mu ngi lakk di lakk di lakk di lakk ba nga xamante si nii lakk gi gënoon a metti nag mooy en 1956, mooy lakk gi gënoon a metti. Daara ji lakk ba jeex. Sëñ bi tamit bind ay demandam, ay correspondance, bonne volonté yi ñiy defal Yàlla, mu bind leen ay lettres di ñaan ndimbal nag ñu tabaxal ko daara ji. 1956 boobu ba tey Sénégal amagul indépendance, waaye mi ngi ci ruq boobu rek di liggéeyal Yàlla, di taxaw di taal taalu diine. Sëñ Mat Saxiir, Yàlla def boobu am benn commerçant bu ñuy wax Alaaji Géy, dëkkoon Louga, ndeysaan, tabax fa ay bâtiment yu am ñaari néeg, tabaxoon na ko fa, ak ab magasin boo xam si ni fa la ñuy dent àlloo yi dong yi jàngee, ak ay bonne volonté yu bari réagir tamit. Wax dëgg Yàlla, def fa ay taax, tabax fa. Waaye teewul tamit moom sëñ Mat Saxiir mi ngi doon sentir pression tubaab yi jamono boobu. Am na ku ñuy wax sëñ Moustapha Ramalo, fa la jànge ba 1955, moom ko nettali. Nee na jamono boobu tubaab bi daraan wër ci daara yi di leen jox ay questionnaire, ba nga xam si ni ci jamonoy Faidherbe ak ñooñu lan daan def, ba tey tubaab yi di ko def. Benn bés ñëw nañ ci daara ji di ko laaj dongo yi: ñaata dongo nga am, fan la ñuy tëdd, lan la ñuy lekk, lan la ñuy naan, fan lañ jóge, yan heure la ñuy jàng ak yu demee noonu. Mun leen: ah, man de moomuma, dan maa liggéeyloo rek, danaa dem ba sama kilifa nag laaj ko, ndax lépp rek si ndigal. Wax nañ ni bi mu ko waxee maam Cheikh, ñëw ba Louga wax ko maam Cheikh Mbaye, ni ko lu ñu leen laaj, lu ñu la laaj woon leen, loo leen lu ñu la laaj jox leen, du mujj fenn, du mujj fenn. Loolu aaya Alxuraan ba mu ko waxoon ca guddi ga, ca bëccëg, ca gàmmu ga, pour ba muy dem Louga, ndax aaya boobu dañ doon complot yonent bi pour wax ko ni ko yow danañ la complot, da nga gis lu nekk fa nga jëm, waaye nekk ci rek. Kon loolu nga ciy dégg, loolu lañ siy dégg. Boobu ba tey pexe du fi jeex, ba tey ba sànq ci daara ji ak yu ni bari, waaye mu dëgërlu rek nekk ca. Ba nga xamante ni tamit Sénégal am na indépendance, wax dëgg Yàlla, daara ji tamit kon sur le plan relation ni mu doon jëflante ak nguur dana changé, ndax tubaab bi nekkatuñ fi, waaye ba tey ay doomi Sénégal lañ fi nekk. Am na considération bu ñuy am ci daara ji, am na fu ñu koy teg ñuy jëflante ak ñoom. Ba nga xamante si ni Senghor mi ngi fi boobu, Senghor mi ngi fi, fekk sëñ Amar Saxiir da daan def bu jàngalee ay nit, parce que lu ëppoon jamono boobu ci dongo yi ñi daan ñëw, ñii Dakar la ñuy jóge, ñii Saalum, ñii Kaolack, waa Saalum ak Rufisque ak Bargny. Xam nga suñu mbokk lébu yi dañoo fonk alxuraan, dañoo fonk maanaam jàngum alxuraan. Bi nga xamante si nii nag sëñ Mat Saxiir bu daan jàngal ay dongo ban mokkal, parfois day jël benn groupe rek yóbbu leen Dakar. Comme fi mu nekkoon dafa sori, kenn du ko dégg, il faut tamit mu wone liggéey bu muy def. Bu demee Dakar, ci pencum Ndakaaru, ca lébu ya, yóbbu fa taalibe yi, ñu organiser nag ay séance de lecture de Coran, maanaam tarim alxuraan, récital du Coran, wone nag liggéey bi muy def. Ci noonu nag nga xam si notable lébu yëpp dañ daan toog ñuy tari alxuraan. Ci la benn notable bu mag doon kilifa ci Dakaaru ku ñuy wax Alaaji Yaxya Jóob daat koy gis.
Bi mu paree, bi mu ko gisee ni ko: "Ah, yow li ngay def am na solo, man day bëgg naa laa jox sama njaboot nga jàngal leen, te nga wax ma ñaata laa lay fay." Alaaji Yaxya Jóob moo ko wax sëñ Mat Saxiir. Sëñ Mat Saxiir ni ko: "Man kay maa war a fay, ndax damay liggéeyal Yàlla, ñu may jox seeni doom. Kon su ma mënoon a fay doom ji, fay papaam, fay yaayam, dama koy def ngir jàngal leen alxuraan." Xista boobu foofu la jógee. Sëñ Mat Saxiir ni: "Man li may def, Yàlla tax ma koy def, te yéen ñi may jox seeni njaboot kay maa leen war a fay, yow papa ji, yow yaay ji ak fay xale bi. Su ma ko amoon, dama leen warulu bourse chaque fin du mois, ku ne ma jox la bourse ndax jàngal gi may jàngal xale yi." Kon noonu la sëñ Mat Saxiir wax. Mu ne ko: "Yow de, li nga ma wax, il faut président de la république ki yiite réew mi dégg ko, ndax fa nga nekk yor sa moyens yi bopp di def ci réew mi te xaaroo ci dara, il faut lii président yëg ko." Ci la nag Alaaji Yaxya Jóob, ci liñ ma wax ci gëstu yi ma def, dem nag giseeg Senghor. Giseeg Senghor, c'était en 1979 su ma juumul, 78, 79. Wax ko nag sëñ Mat Saxiir liggéey ba muy def ca Kokki. Jamono boobu ci la Senghor yebal ku ñuy wax Caroline Faye. Caroline Faye moo nekkoon soxna Demba Diop. Jamono boobu moo nekk ministre de l'action sociale. Mu yebal ko Kokki, mu def fa benn visite, xool, ñu xool tamit état nan la mën a dimbalee daara ji ak nan la mën a prendre en compte ay charges mag yu demee noonu. Loolu histoire bu gudd la, waaye pour wax rek ni ñoom xaaruñu woon kenn ci leen, ndax li ñuy def Yàllaa tax ñu koy def. Bi demee nag ba nga xamante si nag Abdou Diouf nekk na premier ministre, fekk daara ji aussi am na étape bu mu sote, mooy étape bu Alaaji Maxari Géey bi dans les années 74 75 wala 73 74. Alaaji Maxari Géey nekkoon benn commerçant bu mag bu dëkkoon Thiès. Yàlla def tamit mu bëgg dimbali daara, bëgg dimbali diine, xamul fan la koy jaare. Mu doon hésiter entre tabax daara wala tabax juma. Moom daal mu nekk di hésiter ci loolu, ba benn bés nee nañ muy déglu rajo, imam bi doon xutba wala waaraatekat ba di wax ni: "Ah, tabax daara day moo gën a yàlla tabax jumaa, ndax daara fa la ñuy former imaam yii jiite ci jumaa yi, ndax ci daara ja fa la leen di jàngalee imaam yi, fa la leen di former. Kon tabax daara moo gën a priorité tabax jumaa, ndax bu ñu tabaxee jumaa yi te amul ñu jàng ci daara yi, kenn du jiite ci jumaa yi." Loolu arab yi wax al madras xablal masajid, maanaam les écoles avant les mosquées. Moom nag mu am conviction boobu nag ni léegi day tabax daara, waaye du tabax daara boppam, day xool daara yi nekk Sénégal di jàngale alxuraan, ban daara moo fi gën a mag ak ban daara moo gën a yeyoo ndimbal, mu tabax fa. Ci la jëlee otoom ak chauffeur am, yabal benn nijaayam ni ko: "Da nga may wëral Sénégal ci daara yépp," daal lim ay daara, nga xoolal ma ba xam ñan ñoo ci yeyoo ndimbal. Wër na daara Fass Touré, wër na daaray Alaaji Abdoulaye Cissé ca Jamal, fu nekk daara ju nekk dem na fa. Mu mujjee nag daaray Kokki. Bi mujjee daaray Kokki ñëw, waxul dara sëñ Mat Saxiir, waxu ko l'objet de sa visite. Dafaa ñëw rek nekk fa comme benn gan gu fa gane si, di observer, nekk observateur, di xool, di apprécier, di gis ne ñi ni ñuy jànge, muy apprécier, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba heure ñibbeem jot nag, mu dem ci sëñ Mat Saxiir ni ko: "Man day dañ ma fee yabaloon ngir ëllëg naka laay ngir koo xam ne dafa war a dimbali daara, mu yabal ma fi." Mu ne ko, sëñ Mat Saxiir ni ko: "Mbaa dem nga daara sàngam? Ah, ñooñu alxuraan su rafet la ñuy jàngale de. Mbaa dem nga sàngam? Mbaa dem nga fi mu jaaroon yëpp?" Mu ne ko: "Demal foofu, demal foofu, demal foofu." Mu ne ko: "Foofu dem naa fa." Mu ne ko: "Demal Njàmbur." Mu ne ko: "Du ma dem Njàmbur, wax ndax waa Njàmbur laa gis fii." Mu ne ko: "Kon baax na." Noonu nag ci la demee rendre compte Alaaji Maxari Géey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk koy leer te fay ko yiwam. Nee nan mu dem ni ko: "Ah, man de gis naa daara joo xam ne nekk Kokki ci région de Louga, foofu moom boo fa deful dara, man dinaa fa def dara." Ci la Alaaji Maxari Géey nag yabale benn ingénieur, ingénieur ñing lañ ko doon wax, mu ñëw nag def plan bi, plan daara ji bi ngeen di gis noonu, maanaam mur de clôture beeg étage bi nekk ci côté bi ak bi nekk ci côté bële, ñaari déedéet, étage bi nekk ci côté bi ak mbaar mi ci digg bi ak Daaru Salaam, mu moo ko fa tabax, Alaaji Maxari Géey, ci atum entre 1974 ak 1975. Ndax Yàlla def na tamit maçon yi fa doon liggéey am na ñun ci xam dëkk Kokki, dem nañ si ñoom laaj leen, ñu wax ñu loolu. Waaye sëñ Mat Saxiir yamul Rek ci barke alxuraan bi ñëw ci dëkk bi, daara ji ñu tabax ko ba mu yegg. Waaye laataa muy yegg, dañ doon am problème mu ndox, problème mu ndox boo xam ne dëkk bi, xam ngeen Kokki jamono boobu ay teen lañ daan rooteeg yu nu mel, donte forage bi dañ ko gasoon bàyyi ko noonu. Waaye sëñ Mat Saxiir bi nga xam ne gaj naan forage Kokki bi mooy forage dëkk ba booy dem kër Ndalla ya ak côté kër monsieur le maire Pape Diop, da forage bi nekk foofu. Bi nga xam si ni dañ koo gas, castré ko, bàyyi ko noonu, encastré ko, bàyyi ko noonu. Sëñ Mat Saxiir ci fullaam ak faydaam ak bëgg dëkk bi ak bëgg tamit taal bi muy taal gën a jëm ca kanam, mu demandé audience ci benn député bu ñuy wax Lamine Lo bu dëkkoon Louga, mu jaare ko ci moom, mu may ko audience ak Abdou Diouf. Sëñ Mat Saxiir dem ba Dakar, ñëw ci Abdou Diouf, toog ak moom, ni ko: ginnaaw yow yaa topp ci kiy ilif réew mi te doomu Louga nga, ñun waa Kokki dañ faa am, dañoo am problème mu ndox, problème mu mar, gasoon nañ fa forage te eggluñ ko, buñ sañoon nag ngeen yeggaleel ñu ko. Ni ko nag: xanaa bëggoo kii fi nekk nga wuutu ko? Mu ne ko: ah, an kay, bëgg naa ko. Mu ne ko: ah, defal ñu loolu rek, boo ñu defee loolu kay, incha Allah di nga nekk président. Di kaf ak moom noonu ba Yàlla def ay 15 jours après, Abdou Diouf daal fay envoyé ay nit ñu àggale forage bi ba Kokki nag am ndox, am forage boo xam si tey day am ndox, am nit ñi mën a xëcc ay robinet jëmale ko seen kër ak yu ni mel. Kon donc contexte boobu tamit ci la daaray Kokki di évoluer, di évoluer, di évoluer. Waaye loolu tamit doyut, ndax jamono boobu limu ndongo yi toll nañ ci junneeg lu teg. Ba ci année 80 yi lañ xam ne am nañ 2800 personnes. Ci année 80 yi la daara ji am 2800 personnes. Boobu nag njàngale mi yemul rek ci alxuraan ak mokkal, waaye ci biir am na madaras, am na école arabe, nga xam si boo paree alxuraan da ngay dem nag ci majaalis, muy tëral téere xam-xam yi, comme nam defoon ñoom sëñ Saam ak génération bu njëkk ba, mu def ak ñoom noonu. Ba ci fin 79, début 80, daara ji nag commencé ubbeeku nag ci monde arabo islamique bi, di am ay relation ak ay Libye, ay Égypte, ay Arabie Saoudite ak yu demee noonu, pays yooyu. Daara ji di former ay nit ñu fay génn di fa dem, di wane seen xarala, di wane seen xam-xam, di wane seen lépp. Gars yi nag di gën a bàyyi xel daara ji, nit ñi di fa gën a yénnee seeni doom. Bokk na ci Alaaji Maxari Gay bi mu tabaxee daara ji, dafa tabaxal benn néeg, benn appartement bu yaatu ci biir pour Sëriñ Ahmadou Saxiir Lo ak njabootam. Bu ko defee moom mu féete fa. Waaye sëñ Mat Saxiir musul dëkk ci tabax yi, musu cee dëkk, musu cee dëkk. Dani comme que lii dañ koo tabax ngir alxuraan, waa alxuraan ñoo fi war a dëkk. Comme tabax bi dañ koo tabax ngir alxuraan, kuy jàng alxuraan ñoo fi war a dëkk, mais pas man. Ndax dafa nekkoon ku woyof, ku dëddu àdduna. Yàlla def en 1982 ci la fa benn délégation Mali jóge Mali ñëw. Daara ji nag di ubbeeku ci sous-région bi, Mali, Burkina Faso, Gambie, Mauritanie, Guinée, nit ñi di ñëw ndax dégg gin koy dégg ak formation ba fa nekk ak qualité ba fa nekk ci jàng ak ci xam-xam ak ci yar ak ci teggin, nit ñi di ñëw. 82 délégation Mali ñëw, sëñ Mat Saxiir jël fan tabaxoon ni ko da nga fay dëkk, mu jël waa Mali dëkkal leen fa. Mooy délégation Mali boobu mooy fa ñuy wax kër bambara yi. Ku jaar daaree Kokki xam nga fa ñuy wax kër bambara yi. Maanaam dañ ko tuddee kër bambara yi ndax ñu dëkk Mali lu ci ëpp ay bambara lañ, ñu tuddee ko kër bambara yi, la demeure des bambara, ñu féete foofu. Gis ngeen kon li may wax naan daara ji côté intégration africaine daf ci jouer lu bari, ndax boo fa ñëwee national yi nga fay fekk ci sous région bi, moo tax nit ñi naan daara ji du daaray Sénégal, du daaray Kokki, waaye daaray àdduna la, ndax bu dee sous région bi ñu bari ña ngi fay daje. C'est l'un des plus grands et des plus prestigieux instituts islamiques de l'Afrique de l'Ouest. Naki noonu tamit ñuy dem ba année 85 yi nag, ci la ministère de l'éducation nationale du Sénégal reconnaître daara ji carrément nag, jox leen nag li ñuy wax ñu am récépissé, am lépp, am ay këyit, ñu commencé di ko jël en charge ci yu bari. Naka noonu sëñ Mat Saxiir nekk ci liggéey bi, nekk ci liggéey ba année 88 ci la wàcc liggéey. Waaye laataa muy wàcc liggéey tamit, sëñ Mat Saxiir wane na ak jom, wane fulla, wane fayda, wane maanaam résultat yu mat sëkk ci cadre jàngale, ci cadre éducation ak formation.
Loo xam si ni tey kenn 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 du ko natable, kenn du ko natable ci réew mi, ndax musul wuute nekk ca daara ja, nekkoon imam bi jàngale, nekkoon le tuteur légal, nekkoon le mufti, nekkoon digne de confiance donga yi, nekkoon tamit kii boole, maanaam unificateur bi, ki nga xam si ni day boole nit ñi ci pas-pas ak ci dëggu ak ci nekk benn ak ragal Yàlla. Ndax bu ngeen xoolee daara ji, murit a nga fa, tijaan a nga fa, xaadar a nga fa, maanaam confession tarixa yépp ña nga fa, te doo mës a gis ñu am tension ci seen biir. Loolu lépp sëñ Ahmad Sakhir Lo la ak kaka yabaloon ndigal lañ ko sampe. Ndax maam Cheikh da ko waxoon, ku la ñëwoon na nga ko jàngal te Yàlla tax, ku la laaj lan ne ko man Muhammadu yu laa. Muhammadu yu nag mooy ku njaboote ñëpp, mooy koo xam si ni nag mboolem luy tarixa mi ngi ci biir. Loolu bu ngeen xoolee ku mel ne sëñ Sam Mbaye ci doxalinam ak ci liggéeyam da ngeen ko ci gis. Alaaji Jiili koo xool tamit ci doxalinam ak ci liggéeyam, ci dimbal li mu doon dimbali réew mi ak diine ji, kër diine yëpp la ko doon defal. Kon ñoom amuñu xàjj ak seen ci diine, ñëpp lañ njaboote, ndax seen kilifa moo ni mel. Sëñ Mat Saxiir boole ay dongaam ci ragal Yàlla ak ci booloo nekk benn ak ci dimbalante. Loolu moo tax daara ji ngeen di gis daara ji ay nit jàng fa ba génn fa, nekk fa ay xarit. Am na tey ñoo xam si daaray Kokki moo tax ñu nekk ay xarit, tuddante ay doom, amante confiance seen biir, di demalante, di dikkalante, bokk ndey bokk baay. Bi loolu amee, loolu moo tax ay anciens sortants daara ji dem ba ci biir nag créer lu ñuy wax association sortant yi, maanaam ñi jàng ci daara ji ba génn ñooy def association, seen ñaq ak seen barke li leen si Yàlla jox ñu ciy jël di ko defaat ci daara ji, di ko taxaw sur tous les plans. Am na ñoo xam si siiw nañ ci individuellement, am na ñoo xam si ci ay association li ñu ciy def kenn xamul nu mu toll. Loolu moo tax association boobu taxaw, ndax laataa muy taxaw dafa amoon ay comme ñoom sëñ Aadu Xulle ak ñu bari, ñett lañu woon ba ñeent, ñoom ñoo daan def, dañ daan togg ay xéewal di ko indi ci daara ja chaque année. Loolu moo indi histoire gan ñi, gani daara ji, mooy ziar bi am chaque année. Association bi nag bi mu ñëwee nag gën koo dooleel, ñuy def chaque année, ñuy def rencontre annuelle à Kokki, di def évaluation liggéey bi, di indi ay participation, di xool, di càmbar liggéey bi, fan moo sooxe, lan lañ war a dimbali, lan lañ war a yokk, lan lañ war a nangam nangam nangam. Association boobu tey moo nekk association des anciens sortants de Kokki, de l'institut islamique Ahmad Sakhir Lo de Kokki. Nga xam si ki ko jiite mooy sëñ Massamba Diop dëkk actuellement moo ko jiite. Kon loolu lépp sëñ Mat Sakhir def na ko laataa mu fi jóge. Bi nga xamante si tamit mën nañoo wax ci qualité am ak ci jikkoom, nekkoon ku woyof, nekkoon ku jege ay dongam, nekkoon ku am yërmande, ndax daan nañu wax ni daan na tëdd ba guddi ndeysaan di yeewu di xool dongo yi nu ñu tëddee, di xool ba xam ñii sàngu nañ, ba xam ñii fi ñu tëdd nangam, ba xam nangam. Nga xam si tamit ñi mu gënoon a bëgg mooy les plus faibles, maanaam ndongo yi xam ñoo féete woon ndaw, ndax bu fekkee bu ko mag no bu leen mag noggatoo mu jëlal leen paar, teg leen ci yoon, àtte woon leen yoon. Nekkoon tamit ku woyof, woyofoon na woyof goo xam ne mën nga kaa romb ci buntu daara ji dugg te doo xam ni moom la. Ndax nettali nañ ma ni bés dafa am ku ko mas a may ab yére, yére bu rafet buñ daamee daame mu ne rafet. Bi mu ko dindee xool mu ni laa, waaye yére bi yére man jàngalkat alxuraan toll ne man bu ñàkk solo ni man, dama Yàlla baal ci nettali bi, may sol lii lu ku ma ko fu ku ma su ma ko sol, ku ma fekk ma sol ko lu may wax, daal di teg nee ni ah lii de xanaa baax na ci diw sàngam. Ñu jekki-jekki sàng rek diw sàngam boobu egsi, mu jël ko jox ko ko, ni ko xanaa lii de, mu ni ko ah lii de baax na ci kuy jiite juma. Waaw, macha Allah. Nga xam si tamit nettal nañ ma ni benn soxnaam mas na ko paaseel ab yéreem, fóot ko, paase ko, daal koy paase, dàkkaande ko ba mu rafet. Nee na bi ñu ko indilee yéreem bi mu koy sol, laa yére bii ni code ñu defar ko nii may mel ne nangam, mel ne yére buur. Daal di jël yére bi di ko lem, di ko mboxoñe, di ko mboxoñe ba yére bi xaw a am ay lem-lem, mu daal koy solaat. Maanaam lépp si woyof gi mu woyof ak maanaam modestie ak humilité.
Naka noonu tamit tabe, ku tabe woon la, ku mënoon a joxe la. Daan na joxe di joxe di joxe ba doo xam sax lu muy joxe. Ndax benn nettali nañ ma ni sëñ Matar sax moo ko doon nettali ni am na ko ko mës a indil benn mbubb Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, moom sëñ Mat Saxiir, mbubb maam Alaaji Malick buñ ko joxoon. Ba benn bés am benn woy rafle bu doon ñaan yére, ñëwoon fa di ko ñaan yére bu mu sol. Bi muy ñëw di ko ñaan yére bu mu sol, sëñ Mat Saxiir Lo ni am ko mu yabal ni ko demal yére bi wekke foofu nga jox ko. Fekk amoon na ñaari yére yuy wekke, mu jël benn yére ba ñëw rek jox ko. Ndeke waaje yére ba mu ko jox yére maam Alaaji Malick la woon. Moom xamul ni sax ba xam yére maam Alaaji Malick wekk na wala yére diw, waaye jël na ko rek, kooku jël na ko rek joxe dem, ndax ci tabeem ak yu demee noonu. Waaye tamit li ñuy wax citoyenneté, moom sëñ Mat Saxiir citoyen modèle la woon. Ñëwul Kokki nekk sëriñ buy jàngale daara rek di xaar nit ñi di ko defal dara, déedéet. Moom da doon jël ñaq boppam di ko defaat ci population bi, di ko defaat ci dëkk bi. Ndax wax nañ ni benn bés mës na yabal ay dongo ñu jël train bi. Bi mu jëlee train bi yónni leen Louga. Bi ñu agsee ba ci gaar bi, ki doon jaay ticket yi xam ne ñoom ay dongo lan, sëñ Mat Saxiir moo leen yónni, kooku daal leen di baal, maanaam daal leen di may ticket yi gratuitement, jox leen ticket yi rek ñu dugg dem. Bi ñu demee ba ñëw, xaalis bi leen sëñ Mat Saxiir joxoon ngir ñu jënd ci ticket, ñu delloo leen, mu delloo leen xaalis ba. Après sëñ Mat Saxiir leen: "Ah, yéen xaalis bi lu tax xanaa jënd leen ticket?" Mu ni ko: "Ah, waa ji kat moo ñu baal, moo ñu ni kan comme que yaa ñu yónni kat nangam nangam." Mu ni ko: "Laay waa yow." Mu ni leen: "Kon ñëpp bu ñu defee nii, ñëpp bu ñu defee ni man, ndax keesi réew mi dana am dara?" Gis nga ci citoyenneté bi mu am ak patriotisme bi mu am. Mu ne bu fekkoon ñëpp dañoo def ni man, maanaam boo waree jënd ticket ñu baal la, ndax keesu réew mi dana am dara? Mun leen: "Dem leen, ngeen dem jënd ticket ba mu jox leen ko, ngeen xotti ticket, ma xam ne xaalis bi dugg na ci keesu état bi. Bu ko defee keesu état mën a am dara." Gis nga exemple bi mu joxe foofu ci sëriñ. Noonu tamit ku bëggoon environnement la, maanaam environnement ku ko bëggoon la, sëñ Mat Saxiir. Wax nañ ni gis nga garab yu bari daara ja, xanaa am na yu bari dagg nañ ko ndax jumaa yeen fa tabax ak yooyu, waaye garab yu bari moom moo ko fa jëmbatal boppam, moo ko daan jëmbat, di ko arrosé, di ko saytu. Ba benn bés ñu koy daajal ab néeg ak néeg, ab néegu ñaxam bi ñu koy defaraatal, di ci def ay laat ak ay bant yu dëgër yu demee noonu. Kenn ci ñi ko doon defaral fekk garab gu tooy xepp, daat koy dagg. Bi mu ko daggee nag, sëñ Mat Saxiir xaw cee mer lool, daal ni ko: "Garab gi luy dund kenn du ko dagg, li kenn du ko def." Bi mu demee tamit ci yërmandeem ba sentir ni kii daal affaire da ko xaw a frustré, mu woo ko, wax ak moom ci njëkk ak teraanga, ni ko: "Lii kenn du ko def, nangam nangam nangam." Kon moom noonu la meloon ci qualité humaine. Yàlla def it benn at la mës a wuute, benn période la mës a wuute, toogul ca daara ja, muy bi mu demee Màkk, dem Màkk aji ñëwaat. Yàlla def nag bisub tey la woon, le 30 mars 1988 ci la wàccoon liggéey. 30 mars 1988 la sëñ Mat Saxiir wàccoon liggéey, muy toll ci 32 at, 32 ans ci ren. Àdduna di ko fàttaliku, daaray Kokki di ko fàttaliku, umma islamique di ko fàttaliku, ndongoy daara di ko fàttaliku, ahlul Quran di ko fàttaliku, ñëpp di ko fàttaliku, donte fàttewuñ ko, waaye di ko rendre hommage, di ko ñaanal suñu borom yokk leeram, tas ñu ci barkeem. Ndax li Yàlla wax ni sadaxatul jaariya, képp ku jàngal nit, kooku jàngal keneen, kooku jàngal keneen, kooku jàngal keneen, ah, yiw ba dalay fekk fa nga nekk. Kon sëñ Mat Saxiir tey fa mu tëdd, barkeb alxuraan di ko fekk foofu, ndax ñum jàngaloon jàngal nañ ñeneen. Waxuma rek ca daaray Kokki, waaye bëri na tey ay daara ci Sénégal yuñ tijji, ña ko tijji Kokki leen jóge, wala buñ jógewul Kokki it Kokki leen jànge di fa jàngalee. Bari na ci Sénégal, c'est des centaines et des centaines de daara. Kon tey ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom yokki maqaamam, yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem, ci barkeem moom ak barke alxuraan boobu mu doon jàngale, ak ci barke alxuraan suñu borom yamale fi balaa bii nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, muy coronavirus. Yàlla na fi yem ci barke alxuraan. Kon tey lii na leen indiloon ci seen première partie. Bu ko defee nag, évolution daaray Kokki de 39 à 88 dañ ko fi yemale. Incha Allah bu subaa, bu soobee Yàlla, ñu def deuxième partie, def nag évolution daara ji Ci 1988 ba léegi, ci 32 ans yooyu, lan la daara ji traversé? Ginnaaw sëñ Mat Saxiir teg na ko ci yoon, teg na ko ci raay bi, sëñ Matar Naar Loo ñëw uutu ko. Sëñ Matar Naar Loo moom lan la fa def? Ku am xel ku nekk boo demee Kokki taxaw rek da nga xam ne def nañ fi lu bari. Sëñ Matar tamit nekkoon jàmbaar, jegewoon sëñ Mat Saxiir lool, nekkoon bras droit am, sës ci moom rek, wuutu ko nag ci 1988 ba léegi. Kon bu subaa incha Allah dañuy wéyal deuxième partie. Bu ko defee, lu jub ci wax ji rek suñu borom la, lu dëng ñàkk fasaala ak ñàkk xam-xam. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Xam naa incha Allah bu suba. Jërë ngeen jëf, xéewal.